Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 22 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp ak 5 fan ci weeru awril ci atum 2001. 22 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub altine bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ni nga rafetale sama bind, Yàlla nanga ko rafetale sama jikko. Allahumma kama ahsanta xalqi fa xassin xuluqi. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: pertaange ñeel na bakkanub waa ji nga xam ne dañu maa tudd fa moom te julliwul ci man. Pertaange ñeel na bakkanub waa ji nga xam ne weeru koor dafa dugg ba génn te jéggaluñ ko ay bàkkaaram. Pertaange ñeel na bakkanub waa ji nga xam ne fekk na fi ay way juróom ñu nekk ay mag te tàbbaluñu ko àjjana. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Waxtu julli yi: fajar danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 45 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 37 simili yoo toftal 10 raf, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 37 simili yoo toftal 10 raf, timis 19 waxtu wu tegal 21 simili, gee 20 waxtu wu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu yu tegal dara, di so 19 waxtu yu tegal 15 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.